Da nga ko wax muy Yewwi Askan Wi, nga joxoñ baaraam sax Ousmane Sonko. Kon defe naa ne que li ngay wax ragaloo ko, te it am na foo ko teg. Mais gisoo ne que ñoom li tax marche am, yéen ñi nga xam ne yéen ay coalition Benno Bokk Yaakaar am ngeen ci part, comme ni nga joxoñee baaraam Ousmane Sonko, ñoom it noonu lañ joxoñee njiitum réew mi di président Macky Sall, nekkat moom moo tax yi ni mel am. Ndax bu fekkoon tey jii nii bàyyi na ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yoon ak ñi yor wàllum élection ñu teg lépp si yoon, kon danañ dem ci élection. Mais moom mooy tànn ña muy demal élection, moom moo tax kat ñu teg leen loo xam ne du yoon ba ñu génn di wane seenu naqar.
Seydina Aliou, yéen ñi journalistes yi, Ousmane Sonko moo leen yëgal ci page Facebook am ne suñu liste yi, une erreur de notation dina compromettre notre liste, ce qui risque de remettre les compteurs à zéro. Moo ko wax wala waxu ko?
Si.
Ci seen ñoom ñene seeni biir seeni erreur bi ñu def dina tax dina indi ay jafe-jafe seen liste bi, boo tax na li ñu def yépp dina delloowaat seen liggéey boobu yépp ci zéro, ndax ñoom def nañ erreur ci seen liste. Ma waxaat leen beneen muy seen liste départementale au niveau de Dakar, juróom-ñaari député.